Carrière am, maanaam magistrat buy jël carrière am tayle ko noonu ndax Sonko, loolu mu gisaguma ko ci réew mi.
Ci boobule jamono Ci boobule jamono tam ñu ngi dégg ab concept bu ñu lancé, mu ñeel Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko.
Loolu ku ko def tay nga tayle nga sa carrière. Loolu yaa ma ko wax de.
Yëgoo ko?
Fu ma koy yëgee yow Penda, yow tamit.
Mu ngi ci internet bi.
Ah, yëguma ko de. Ku ko lancé?
Yow yëgoo Pourtant loolu.
Kan la?
Waa Pastef.
Waaw, parce que ah, dimbale ñoom ñooñu waay.
Ñoo ko lancé.
Yow waxal ñeneen, man yooyu.
Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko.
Ñooñu moom seeni wax man nekkuma ci.
Amee loolu tamit, loolu moom nag ngeer loolu waroon nga ko yëg yow ak ni ngay toppee actualité.
Yaa ma ko wax de. Su may topp nag, damay topp actualité yu mën a jariñ réew mi. Ay sama carte, sama lii, man yooyu moom tey ci yow laa ko dégg. Ku nekk nag am na droit.
Mu ngi nii de. Gis naa ci vidéo ñoo Assane Mesere, ñoom ñëpp nekk ci li nga xamante ni moom moo di publicité bi, ànd ci ak waa Diaspora pour l'alternative.
Waaw, ñoom c'est seen droit, comme Pastef lañ bokk kay, mën nañ def seeni yëf, mais ñun moom so loolu intéressé wu.
Diaspora pour l'alternative au Sénégal, horizon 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 2050.
Mbiru politique la, loolu bàyyi ko Bàyyi ko way politique yi, ñun politique gu ñu.
Ah, yow dañ lay jiiñ da ngay politique bi parce que yow faroo ak ñoom.
Dañ may jiiñ Jiiñ nañ ma lu ne de, loolu problème am benn problème.
Mais Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko, concept original la.
Ku mu neex di ñi am ñu fi naan ko yaay yonanteeg yaay xut bu samaan ak yaay wàlliw.
Kon kay ñoom ñi ngi pare, ñoom pare nañ fu mu ne ni élection yi ñu
Xam nga dégg am na ko mu fi dégg sax fan yee mu naan Sonko bu ñëwoon xaw ma avant alxuraan di ñëw, alxuraan dina ko tudd. Ma ne ko bien sûr mën na koo tudd kay. Alxuraan tudd na Abo Jahlin, tudd na Abo Lahab, alxuraan tudd na Firawna, alxuraan tudd na ñu ne alxuraan mën na tudd, tudd ko ne di loolu du problème de. Alxuraan tudd la rek taxut am cër fa yàlla de.
Mais pare bi ñu pare nii, nga gis leen ci wàccaay, ñu pare teel a pare pour dëgmal élection yi ñu dëgmal, élection yi nga xamante ni yeggaguñ ca.
Mooy lu doy waar nag Penda. Fii laa gis nga ñëw ànd ak nit, nga fal ko mu toog, maanaam ñii Jomaay benn at la toogoon, benn at daaw heure bii daaw lañ yëkkati commencé Sonko 2029. C'est-à-dire que souhaite nañu, dañoo souhaité Jomaay mu échec pour Sonko mën a falu. Tant que Diomaye Faye échecgul, Sonko du falu ci mim réew. Est-ce que xam nga loolu?
Te Sonko mooy Diomaye, échec bi kay su amee ñoom ñaar a koy bokk, ndam tamit su amee ñoom ñaar a koy bokk.
Léegi nag ñoom nag fi mu ne nii dañoo toog ci branche, ñoom Pastef ba tey li ñuy def xamuñu ko. Ñoom ñi ngi toog ci garab gi, mais ñi ngi siyee garab gi. Dama lay wax, tant que Jomaay échecgul, Sonko mënul falu ci mim réew. Te bu Jomaay échecgee à 80 % day yóbbaale Sonko. Sonko day jaay ñor, Jomaay ko gën a ñor 10 000 yoon. Réew mi nag, Sénégal nag laa ci yërëm, maanaam ñun Sénégal ñooy perte. Très sincèrement, ñun moom perte nañ. Ku la ko waxal, ku la ko waxul.
Lu tax nga ni perte nañ?
Perte nañ. Sénégal ñoratul Jomaay, ñoratul Sonko.
Ah, ñor na leen kay.
Ñoratu leen.
Ndax ñoom la Ñu yëngatu nag.
Xam nga tax ñoratu leen? Xam nga tax ñoratu leen?
Ñu ngi koy redressé.
Sonko normalement waratul nekk ci gouvernement bi, nanguwul démissionné, Jomaay nangu koo dàq. Parce que Sonko li mu wax foo ko remarqué, maanaam Sonko li mu wax boo ko remarqué Penda ci ak kër ba dénoncé ko, bu loolu dañul da ngaa war a dem. Mu ngi mel ne yow nga toog fii wala man mi fi doog a ñëw bees, ma ne ah, Sénégal set kat diw day sàcc, te man comme bu may def émission sama saak dama koy teg fee ca buntu ba, mënatuma fee nekk ak moom ndax day jël day génn télé bi. Madame Ndiaye ne non, kii du génn, kii moo ma doy. Man lu ma war a def? Jël sama saak génn dem ne man du ma bokk ak kuy sàcc, surtout koo xam ne yow yaa ko proposé woon ba ñu jël ko, nga xëy gis ne moom day sàcc, nga jële ko tuxal ko yóbbu ko feneen. Keneen ki ñu dénk coalition bi mu jiite leen yéen ñëpp, nekk seen bàjjan yéen ñëpp, Pastef yëpp nag bi may seen bàjjan heure bi mooy chef bi, chef d'orchestre topp ci Jomaay. Léegi Jomaay ne leen Mimi moo ma doy, ngeen ne Mimi doyu leen ndax Mimi jubut, naan ab rapport tudd na kook yooyu di yab nit ñi. Jomaay ne leen loolu yëpp je m'en fous, moo ma doy. Doo leen génn wuti lu ngeen defi, mais defuñu ko de. Dañ na togg ku ne bokk sa décret bala fal toog.
Président Diomaye, jamono yi ñuy àttoo ak yéen, a rappelé que ni nag mu ngi foofee ca Casamance di amal li nga xamante ni moom moo di ab tournée économique. Boobu la tournée nag bokk na ci li nga xamante ni moo leen yitteel, mu ñeel li nga xamante ni moo di jàmm ji.
Foofee ca Casamance, mais également ci naka la ñuy xool ba gën a mën a ñoŋal li nga xamante ni moom moo di ëllëgu askan ba yeewu foofee ca Casamance. Li ñeel tamit li nga xamante ni moo di aéroport bu Ziguinchor, bokk na tamit ci li nga xamante ni moo di seen préoccupation, sans oublier li nga xamante ni moo di enveloppe bi ñu décaissé pour lu ni mel war a mun a am, muy jumtukaay yi nga xamante ni war nañ koo teg ngir jëmmalaat ak changer li nga xamante ni moom moo di xar kanamu Casamance. Mais ci boobule jamono nag, boobule tournée, dafa am ku ci gis-gise bu wutin, muy le président Bougane Gueye Dany. Mu ne non, plutôt waa Gëm Sa Bopp à travers ki nga xam ne moo di Moussa Niang, mu ne pendant que l'économie agonise, on parle de tournée économique. Les Sénégalais attendent des actes, un plan de relance économique maintenant. Jàpp na ni daal jamono bi ñu amal bi lépp tournée économique, ce n'est pas le bon moment et que amoon na yeneen yu nga xamante ni moom moo di urgence yi ailleurs. Mais tournée bi tamit bëri na coow parce que ñi ngi naan pourquoi gisuñu ci président Ousmane Sonko, ñi ni non, tertu bi demeewul na mu waroon demee ak yu ni mel.
Xam nga, tournée bi moom, ñun ñëpp xam nañ ne moom président Diomaye ko am jot la, jotam bari na lool, moo waral tournée mi yi, tukki mi bari. Loolu ñëpp remarqué nañ ko. Waaye nag si plan politique, dañuy nangul ne Diomaye politicien la. Lu mën a xew tamit dina def defin politique. Defin politique bi nag mooy maa ngi jóg dem. Ba tey jii Diomaye Faye day bëgg a wan Sénégalais nan la Ousmane Sonko mel. Ba tey jii nii, chaque jour que Diomaye Faye day bëgg a wan Sénégalais yi Ousmane Sonko nii la mel, te Ousmane Sonko ba léegi mu ngi wane ne man nii laa mel. Président mooy jug di def tournée économique. L'ensemble des gouvernements yépp Ziguinchor lañu waroon dem, teeru ko, mobiliser ko, gàttandu ko, mu ànd ak ñoom def foofu conseil interministériel wala mu def fa conseil des ministres foofu ci Ziguinchor. Xëyee ñu ànd wër fépp, ñu teeru ko, teral ko. Man Casamance def naa fa 10 at, mais li ma fa gis keroog nii, lii newutoon seen jikko. Maanaam lu toll ne président gane si la ci dëkk, nga koy jéem a humilier, di ko jéem a tuutal, di ko jéem a doyadal, di ko jéem a ñàkkal fayda, sa bopp ngay ñàkkal fayda. Te lii da leen di topp ba faaw. Ñooy première raison bi ko njëkk bi ma njëkk a gis ci àdduna ñu def ko. Ñi ko njëkk a def Casamance ñoo ko njëkk a def. Démb bi ma ko gisee, sama xol dafa naqari. Du cadre Diomaye sama xol naqari de, mais dëkk boo def 10 at te teraanga nga leen xamal, ak ku fa ñëw ñu teral la ba nga mën faa toog, mën faa sax takk jabar far comme suñu genre yi. Dëkk boobu nga gis ku toll ne njiitu réew di fa dem, ñu koy ñàkkal fayda ak di ko doye dal. Ah, lii moom lu ma bett ci ñoom la. Mais nag duñ ci jëlee ndam de, duñ ci jëlee avancé rek, dellu ginnaaw rek lañ ci.
Bougar Diouf de moom dafa bind ab plainte, saisir le procureur, parce que jàpp na ni kii di le premier ministre Ousmane Sonko waroon na ànd ak ki nga xamante ni moo di le président ci boobu la tournée. Le fait que demul nag, jàpp nañ lu ni mel du dëgg du yoon.
Bougar moom acte politique lay def rek comme communication. Bougar maa ngi koy nuyu. Keroog fekk ñu fekkente nañu Rebeuss, yàgg nañ toog foofu di waxtaan, wax dëgg.
Nee na par la présente, notre parti sollicite respectueusement de votre haute autorité d'ouvrir une enquête afin de vérifier la réalité et la portée juridique des faits dénoncés, d'apprécier s'il existe une qualification pénale ou administrative applicable et de prendre le cas échéant toute mesure judiciaire ou administrative que vous jugerez conforme à la loi.